Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne li gaal gi ak fi mu toll ni tembe du leen lu dul diw réer na, diw faatu na. Yëgle kaay bii di L'Observateur ni ma Mancabou bii nga xamante ni moo faatu ca kaso ba, yëgle kaay bi neen li ko àllarba bii ñu génn, moom Mancabou bi, yëgle kaay bi nee ñi ko jàppoon ci événement 17 juin gi nu génn, waaye nag ba mun koy jàpp dërëm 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 wokku ko, dara dalu ko woon. Yëgle kaay bi ni ma faatoom gi kay jur na coow lu rëy rëy ci askanu sunu gaal, ñëpp a ngi ciy wax laa wax di ci àddu. Banu ci dégloo ki nga xam ne moo di procureur de la République, yëgle kaay bi ne kooku Amadou Diouf lay wuyoo. La mu fësal xamle ko moo di waaji am miir la mbëkk ak giri ya nga xamante ne ñoo di giri kaso ba. Su ma la déggee daal, li nga bëgg a wax foofu moo di waaji ci jëmmi boppam, li procureur bi fësal xamle ko moo di daa xaru. Ci askanu sunu gaal li fi faatu daa bari lool, ñiy faat bari lool, te bu nu toppee ba ca biir laa wax ngir nu gis ka def jëf ju ne mel day yéeme te doy waar. Vox Populi yëgle kaay ni ma procureur bi jàpp fi mu jàpp ni sax am nañ ay preuve, waa ji ci jëmmi boppam daa fëgg boppam ci miir bi ak ci giri kaso bi. Ma ne enquêteurs yi am nañ ay photo ak vidéo 13 minutes. Njabootu François Mancabou yëkkati ay kàddu ni bu fekkente ni sax da ngeen am ay vidéo, li leen topp laa la wax ci non assistance à personne en danger, ndax di photo nit ki muy mbëkku mbaa nga koy film muy mbëkku, jàppale kooku ba mu mucc ci mbëkkoom googaa ko gën. Vox Populi yëgle kaay ni ma mbir mi kay ñaari kàddu génn dëgg la, ndax procureur bi li mu wax ak famille Mancabou ak avocat yi li ñuy wax dara du ci benn, ñaari kàddu yépp a waroo. Lépp kàddu yu procureur bi wax, famille François toxal nañu ko, dindi nañu kàddu ya ba mu set wecc, teg fa leneen. Les Échos yëgle kaay ni ma moom kay njabootu Mancabou bi lañu bëgg sax moo di enquête mi ñu jël ko jox ko waa gendarmerie. Les Échos ba tey jox kàddu procureur bi, moo ne kii dafa mbëkku boppam ci miir bi ak ci gris yi, am nañu vidéo 13 minutes. Le Quotidien yëgle kaay ni ma bu procureur bi ne mbëkk miir, avocat ba di wax waxi torture, mbir mi kenn xamatul lu muy nuru, moo fu wànnent du mujjee ki gëtam. Du Quotidien yëgle kaay ne ma mbir mi kay mbir mu rëy la ci askanu sunu gaal gi la. Ña nga xamante ni ñooy waa Organisation des droits de l'homme, ñoom ci seen jëmmi bopp sax nee nañu enquête bu impartial na am ci mbir mi, ñoom jigal nañ ci seen loxo ba ni ci sëmbax ci biir. L'Observateur yëgle kaay dikkateeg man ci biir mbirum Pape Mamadou Seck mi nga xamante ni dañ ni daa rëcc ca kaso ba. Moom Pape Mamadou Seck mi, keroog ba ñu ne rëcc na ca kaso ba ak nëgëni, yëgle kaay bi ne jabaram, waaw soxnaam, kenn mënatu koo jot, heure boo ko wooyee boîte vocale ngay dugg. Kenn ci ay jigéen ñaalam yëkkati ay kàddu ni Pape Mamadou Seck, bu fekkente ni mbir mi rëcc la, ma ni nga dellusiwaat ci fi nga neen ndax nga mën a setal sa der bile. Directeur administration pénitentiaire bi moom dàq na lépp lu jëm ci wàllum assassinat, dëggal na ni Pape Mamadou Seck mi ci jëmi boppam daa rëcc ci kaso bi, dàq lépp lu jëm ci wàllum dañ koo faat ak yu nu mel, kenn faatu ko, dafa rëcc, moo di kàddoom. Bu yàggul dara yëglekaay bi ne baayam bi yëkkati na ay kàddu ni su fekkente ni doomam dafa faatu, nañ ko indilum néew mu suul ko. Revue de presse du jour ko xamle. Soow mi daal li ci ñuul kukk moo di soxnaam si nu mënta jot, saa soo ko wooyee boîte vocale ngay dugg. Jamil mi jëf ji mu dafa rëy te doy waar. Man ni Jamil jëf ji mu def dugal na ko ci guta, xanaa jotee ki nga xam ni moo di xaritam bii di Babacar. Yëglekaay bi ne daal di ko faat, jënd ñaari paaka ca bitig ba, baraaye benn ba ŋàbb ba ca des. Yëglekaay bi ne naka la yëg si laataa muy yegg ca Babacar, dogale nanu ko ba nangu benn paaka ba, ndekete ba ca des a nga ca tubay jëmu baraaye. Yëglekaay bi ne naka la tolloog Babacar rek daa di buqi paaka ba mu dese wan jam ko. Bu nu sukkandikoo ci ay jigéen ñaalay Babacar, mbir mi nii la demee. Moo lu ñu jote Les Échos yëglekaay ni ma est-ce que du wàllum cokkaas ak wàllum tooñ jigéen cay jigéen la xaalis. Yëglekaay bi ni ma ànd bu yàq ñoo ko yàq. Libération dikk ak man ci mbirum Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne yëglekaay bi ne jigéen tamit moo ko yóbbee lii mu ne moom la ñu koy toppe moo di assassinat ak acte barbarie. Libération yëglekaay ni ma bu wattuwul dëgg laa la wax ak dundam dana ko jeexale ca prison ba. Le Soleil yëglekaay ni ma daanaka lu ëpp 700 milliards ci jëmi boppam la njiitum réew mi président Macky Sall fas yéene xëpp ca Ndar Géej, Saint-Louis. Boo xoolee aéroport bu bees bi ak hôpital bu bees bi nu jëm, nga xam ne teg nañu doj wu njëkk wa, njiitum réew mi président Macky Sall jël turu ko nga xam ne moo di Ousmane Masseck Ndiaye daal di ko tudd aéroport bi. Quotidien yëglekaay ni ma Ndar Géej seen hôpital bu bees bi lee war nañ caa fas yéene def lu tolloog 72 milliards. Yëglekaay bi ne 400 lii lañu ko xayma. Le Soleil yëglekaay ni ma bu noppeek jàmm ak salaam ma ngay fas yéene wuyu ci turu Alioune Badara Cissé. ABC ABCD ba Z, ña nga xam ne ñoo ko mënta jàng ko mokkal ko di élèves yi nga xamante ni yëglekaay bi ne ñooy jongante ci wàllum baccalauréat gi. Yëglekaay gi ne examen yi bac baa ngay avancé ci jàmm ak salaam, dara xewagu ca. Élèves yi xëy nañu démb, xëy nañu tey. Source a yëglekaay ni ma campagne élection législative yi commencé naa jax laa wax, indi coow lu fatt tara ci réew mi. Ousmane Sonko day ni ki tey ji la joxe woon àpp ni ci lay tàmbali ko koy jàppale ko yëkkati lay kàddu. Moom Ousmane Sonko bokk na ca Ahmed Aïdara. Moom Ahmed Aïdara mii de aw nitama dajeek nitu Racine Talla ca Géejawaay. Yëglekaay bi ne indi coow lu bare bare bare, xeex xeex bu métti te fatt tara. Yëglekaay bi ni ma ay oto yuñ ci toj ak ay blessures yu bare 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 lanu ca nemmeeku. Bu dee ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, leader benn bokk yaakaar yaa nga ànd doon benn mburoog soow ma laa wax. Yëglekaay bi ne ña ngi kaa jéem a suukar ak a xuyal ak a naan ñanaan kenn doyuñu ku dul Ndey Faatu Njaay, madame Mbàkke, du ñenn ñu dul waa SEDAF ñi ko jël def ko marraine deuxième promotion bi ci 2022 bi le, ndax ni muy taxawoo jigéen ñi di xeexal jigéen ñi. Yëglekaay bi ne jàppale mboole seen jigéen ba no mën a téye ci dara. Li may wax leer na waa Jobaas. Waa Khombole ñoom dañoo yéemu, waaru lool, jaaxle ci ki nga xam ne moo di Antoine Diome na muy jàppale seen doom ya. Yëglekaay bi ne suba la Tabaski, ay xari xar la fa këpp jàppale ko néew gi doole yi ca Khombole. Noonu la Adama Diallo def ca Gosaas, Gosaas, Pirum Ndërik, Sédhiou, Touba Toul ba ci Kicoor, Ndakaaru Njaay Jal Joom. Mbaa yëg ngeen ni ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly ma nga ca Chelsea. Yëglekaay bi ne amal na sax li nga xam ne moo di ab visite médicale am ba noppi. Stade yëglekaay ni ma Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly mii de, ñoom ñaar daa mel ne ay seex lañu laa wax, ndax seen lépp benn la, seen mbir di seen carrière ni muy demee ñoo ko yemle. Sa Thiès ak Reug Reug duñu benn. Sunu lamb yëglekaay ni yooyu la kàddu ko ko yëkkati Xaadim Njaay lay wuyoo. Xaadim Njaay ne Sa Thiès amul benn sens, benn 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 sens ci kanamu Reug Reug. Sa Thiès, Xaadim Njaay ne am nga client boo dul yekkale laa wax, bis boo janoog Reug Reug mii di nga xam ni lépp dëgg la. Waaye nag xëcc moom lu mu teng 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 su daggul dikk sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu, di ma bàyyi xel saa su nekk rek, di ma safoo, ngeen may tiitaroo ci Thiès Info, di teewlu également revue de presse bi. Café gi nee naa leen dañ koy naan tey. Waaw, teel leen seen kaasu café, ku nekk na nga aj sa kaasu café ca kaw téye. Fama Diouf sama xarit bi, teel sa kaasu café, ay ca guux leen mu waay. Ah, Bayiro gi sa café tey gii neex na de, neex na lool. Waaw, man nuyu Adama Ndiaye Thiès Info. Tey yow laay njëkk a xelil ci café gi, naanal ba simbuleexu mon ami, mon frère Jabel. Ah, Mbay Fall borom Turki, café gaa ngi nii, dañ ne ñëppay naan tey. Ñoom Jean tey waa Thiès Info moom ñëppay naan ci café gi. Waaw, signor ñoom ak madame Diouf ku baax, ah, ñëppay naan ci café gi laa la wax. Waaw, ba famille sëy sax na ñëpp naan. Waaw, ndax tey café Thiès Info la. Mi ngi noonu, nuyu naa mbokk yëpp, xarit yi, dëkkandoo yi, di leen wax ne askanu sunu gaal, yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax jàmm fi la lépp xaj. Pape Amath Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Jërëjëf, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Amin, amin, amin ci li nga ñaan yëpp, kontaan nañ ci. El Hadj Sakho bégg nañ la. Ah, Cheikh Modou Balla Ñing, yow moom wax dëgg Yàlla kontaan naa ci yow, yow itam. Ah waaw, amin, amin, kontaan nañ ci ñaan yi ngay ñaanal Thiès Info. Vraiment, vraiment merci beaucoup également Cheikh Modou Ba dal Ñing, kontaan nañ ci yow. Cheikh Oumar Diop, kooku moom sama xarit la moom tamit. Ah, vraiment kontaan naa ci yow. Ña ne yàlla na Yàlla defal jàmm képp ku ma yéene jàmm. Man Fall Damel, waay waay, yàlla na ko Yàlla may ñëpp, waay jàmm jooju yàlla na ko Yàlla defal ñëpp waay. Waaw, mi ngi noonu. Daouda Diop maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, kontaan nañu ci yow. Papa Thiaw kontaan nañu ci yow teem. Ah, Papa Diop, Mor Seck noo def. Ah, Pape Omar maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Noonu ma nice na, macha Allah. Fall Damel le meilleur de sa génération. Xoolal lii rek. Man daal ñii bu ma leen déglu si, bu ma dee xool seen commentaire yi, damay bëgg a rayaat sama bopp, gën a taxawaat, gën a fonkaat job bi rek. Barki Serigne Saliou. Ayca Pablo maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Omar Diallo bëgg naa la bu baax a baax a baax a baax. Amadou Dieng, yow de xam naa ne foo yendu café ak ceeb ak mburu du fa yendu yow mii. Aline Ngom maa ngi lay bëggee bu baax a baax, nee na ma nga ca Italiano dëkk ca Toubatoul. Kon nag Aline Ngom, yow it ñu ngi lay jox sa kaasu café, ndax yow sunu mbokk nga. Ah, jaajëfal nañ la. Xadijatu, ah, Xadijatu Fay, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kontaan nañu ci yow, kontaan ci waa Thiès. Waaw, dégg nga, moom nee na Thiès moom ña nga ca aar Sénégal. Waaw, fii ku fi commenté loo bëgg nu waxal la ko, looloo lay wax ci commentaire bi de. Waaw, mi ngi noonu. Nuyu naa ñëpp nag, sama xarit yeeg dëkkandoo yi, Aboubacar Daaba ñoom, Aïcha Ndoom ñoom, ah, soxna Fama Diouf borom district sanitaire bu Sam Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Nuyu madame Mbacke, ah, madame Mbacke Ndeye Fatou Ndiaye, jigéen ju man góor, maa ngi koy bigge bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu képp koo xam ni rek yaa ngi may bàyyi xel. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Mbokk yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, def ci réew mi jàmm. Xoolal rek xale bi faat moroomu xaleem ca caaro yi, dafa doy waar, dafa doy waar. Dëkk bi ci boppam moo doy waar, kenn xamatut lu muy niru rek. Ñii rëcc na fii, rey nan ko fii, dee naak rey nu ko daa mbëkk, kenn xamul, kenn xamul lu mu doon. Dëkk bi daal doy na waar. Gars yi, xam naa ni foofu lay téye kàddu yi rek ba suba ak jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla def ko ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit la, Fall Damel, sët la ci buur siin bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf, jaajëfal waa Gossas, président conseil départemental ba Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa Feera dañ ko fas yéene sargal ni ki le kañ, le 17. Ah waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di bëggee waa Pirum Ndëri gi yëpp, di bëggee le maire de la commune de Gossas muy Adama Diallo mi ñuy sargal ak le président conseil départemental ba di maître Kouyaté. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.